Wër ci Tivaouane, visiter sinistré yi. Tey lan nga ci jubloon ak bilan bi, lan nga ci mën a retenir pour askan wi?
Waaw, jërëjëf Pa Moussa, maa ngi nuyu ku nekk, di commencer si yéen ñi nga xam ni tey depuis sànq ba léegi yéen a ànd ak ñun, di yéen ñi nga xam ne yéen a yor organe de presse yi. Li ñu taxoon a jóg tey mooy dañu gis ni depuis démb ak barki démb yëpp, taw bi mu taw Sénégal, defe naa ne am na lu bare bare loo xam ne yàq na ko donc si Sénégal yëpp nag. Ñun nag Yàlla def ñu nekk Tivaouane, dëkk Tivaouane, gis aussi tamit image yi à travers les réseaux sociaux. Ñu ne nag lii li ñu gis doyuñu, il faut ñu jógal suñu bopp dox ko, xool fu nekk foo xam ni ndox mi am na fu ñu dem fa seeti fa, xool masawu nit ñi, ànd ak ñoom vraiment li nga xam ni tey mooy métti bi nga xam ni ñu ngi koy dund. Donc si loolu si lañ jël ay décision yoo xam ni wut ay oto yoo xam ni pour ñu pompe ndox bi. Donc Yàlla def nañ am nañ 10 oto yoo xam ni am nañ ko pour demain matin à partir de 8 heures, pour que ñu mën a dugg incha Allah si quartier yi nga xam ni quartier boo xam ne dem nañ fa te ndox am ko, ñu fexe ba pomper ndox mi pour mu génn fii. Comme ni ko président defee démb, jël ay mesures sur le plan Orsec. Xam naa ni ñoom aussi ñu ngi ñëw, mais dañuy bëgg fekk ñu sur le terrain. Donc moo tax ñun aussi tamit, bon, xam naa ni population li ñuy dund métti na, moo tax avant état bi ñëw, ñun aussi ñu ne nañ tàmbale comme ça bu ñëwee ñu fekk ñu xam naa pour affaire yi gën a gaaw. Donc moo waroon tey lu tax ñu jóg tey.
Tey bi nga duggee ci kër yi, gis ñoo xam ni seen néeg yi dañ ko génn ndax ndox mi da leen a yëkkati ba ñu sax utal leen fu ñu dëkk, tey lan nga ci yëg aussi en tant que?
Non, xanaa vraiment bi ñu si duggee vraiment am lu ñu yëg loo xam ne si méttit, parce que yaram daw na wax dëgg Yàlla, comme na ko suñu papa Mansour Mbaye di ko waxee. Parce que bu ñu ñëwee sànq foo ñi dem nañ si benn kër goo xam ne tey bi ñu duggee, borom kër gi bi mu njëkkee gis vraiment daanaka jooy na sax suñu kanam. Vraiment loolu aussi ñu am si pincement de cœur. Donc di ñaan daal li ñu bëgg daal te mbébét ko pour suba, yal nañ si Yàlla jàppale, kàtt nañu ba ndox mi ñu yaakaar daal suñu andee oto yooyu dina dimbali population pour que ndox mi mën fi jóge.
Oto yooyu ginnaaw bu ñu ko indee, dëgg la dina ci baax, mais bu ñu paree ban taxawaay la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou war a taxaw pour tamit kenn mënul rek lu ñëw ñu jël oto pour assainissement Tivaouane ak ñi nga xam ne war nga leen ci mën a woo?
Loolu moom dañu ci lancer appel pour autorités yi, surtout l'État. Donc di ñaan parce que problème assainissement Tivaouane, je pense que depuis des années et des années population ñu ngi koy laaj te soxla nañ ko. Yàlla def na am na programme bu ñu waxoon, programme d'assainissement bu ñu waxoon, ba ñu yaakaar ni sax xëy na heure bi war na fekk bu doon doxe déroulé nañ ko comme ni ñu ko bëggee woon. Def naa heure bi war na fekk xëy na ndox problème ndox yu bari bari du am. Mais li ñu ñaan rek mooy comme ñun ay waa Tivaouane, ay taalibe Cheikh lañu aussi, te gàmm yi nga xam ne tey ci at yi di ñëw, xam naa ni nawet lay dajal, te xam naa ni ñu ngi ñaan Yàlla ñu teel si jël ay mesures pour que balaa yooyu di am ñu mën a fexe ba ndox mi ba problème assainissement ñu état bi mën ko régler. Donc loolu ñu ngi ciy lancer appel, di lancer wàll appel aussi tamit autorité nga xam ne ñoo nekk Tivaouane. Donc te ñu seq langue politique yi, comme niñ fi ñu jógee léegi kuli ku mel ni Diop si def na si ay jéego yu am solo. Noonu la ñuy woowee maire, di woo Abdou Ndéné, di woo Seynabou Gaye Touré, di woo politiciens yi fi nekk yëpp, ñoom Cheikh Diouf ak ñoom Yaya Diallo, tout le monde, pour que vraiment ñoom ñëpp ku si nekk ñëw dugal sa loxo pour que au moins ñii si li ñuy dund ñu mën si génn.
Président, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Xale yaa ngi nii, ñoom ñëpp génn nañ, ñoom ñëpp si ndox mi la ñuy génn nii.
Musu ñoo am maire bu taxaw ci suñu koñ bi. École 7 bii, ku ñu mës a jàppale yaay jël pay. Barke Seydina Muhammad. Ku ñu mës a jàppale école 7 yaay jël pay, mais kenn mësuñoo faale. Ku ñu mës a lijjanti ba nga am sa nguur fàtte nga ñu. Lii nga def mësuñu koo am. Te xam nañu bi nga dikkee ñun ma Ablaye Ndiaye Ngalgou dikk, barke Mouhamed laa ne aajo yëpp dina faju. Li nga bëgg ci Tivaouane yàlla na nga am lu kawe sa njort.
Amiin waay. Ñu dund ba nga yor suñu mairie bi. Waaw. Ma ne ko ñu dund ba mu yor mairie bi, boobaa lépp leer. Waaw.
Yàlla na nga am ndam ci barke Mouhamed li nga yóbbu.
Amiin waay, amiin. Ablaye Ndiaye yaay suukar bu la bañ doo dekki. Ablaye Ndiaye yaay suukar bu la bañ doo dekki. Yaay suukar bu la bañ doo dekki.
Philosophie la, ci suñu jikko la bokk.
Fii yoonu ndox la, est-ce que am na benn autorité bu fi faral di ñëw wala?
Waaw, période bi nga xam ne gars yi soxla woon nañu carte nit ñi, ñëwoon nañ fi. Y avait presque toutes les autorités de la commune de Tivaouane. Vraiment bi ñu dikkee, jeunesse bi man la ñu woowoon, maa waxoon, diggoon nañ ñu ay solution, mais vraiment gisuñu ko. Te bu ñu ñëwoon dama koy rappeler, man ragaluma fi ma jëm, amuñu woon solution. Su ma fenul, y avait le frère de Diagne Sy Mbengue boo xam woowoon naa ko mu indi citerne am pompé ko.
Mais xam naa it xëy na dooleem matul benn yoon boobu la woon. Mooy Njaga, je ne sais pas, dooleem matewu ko woon, def na ko benn yoon boobu. Mais aussi wax dëgg Yàlla, ñun loolu souffrance boobu bi kër gi am, moom la koñ bi am. Xëy na tey ngeen ñëw, mais am ñoom dañ leen déloger woon, yóbbu leen école 7. Dañ leen déloger ndax mënut, ndox mi dugg na seen néeg yi, sonn nañ. Ñun buñ sonnee benn, am na ñeen ñu sonn fukk fii. Te bu ñu sañoon vraiment dañuy bokk ci quartier yi nga xam ne fii dañ leen di bàyyi xel, dañ leen di jox cër, ndaxte buñ duggee ci aspect autorité ak politique, école 7 ñëpp xam nañ rôle bi muy joué à Tivaouane. C'est un rôle bu décisif lay joué, décisif. Donc ku nu dimbali ñu jël, ku nu dimbali duñ ko fàtte ah.
Nan nga gisee ñëw Ablaye Ndiaye Ngalgou fii ci
Waaw, man ndax xaw na ma bett ndaxte léegi laay sama sœur bu doon.
Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu waajur. Lii mu def lu rëy la ci ñun, ndax lii yàgg nañ koo bëgg te mosuñoo am kenn ku ñu fi fekk ko dimbali ñu. Xam nga lii lu metti la, da nga yor ay xale, xale yi di génn dem, nga leen di yónni ñu dem ko ñu. Lii lu metti la, waaye amuñu woon ku ñu ko fajal. Waaye Ablaye nag moom, bu ñu ko waxee dinañ ko gëm, ndax lu mu séqoon ak ñun rek defal nañ ko. Kon bu ñu diggee lii ñun dinañ ko gëm. Sant ci nag bu baax a baax, kontaan ci it nag bu baax a baax.
Est-ce que d'habitude ay nit daan nañ déplacé wu comme ni à votre chevet pour enquérir seen situation, xool nan ngeen di def?
Déggoo man la, mosuñu fee gis kenn, te lii lañ dëkke, année bu ne lii lañ dëkke. Day dem bay dugg suñu biir kër yi, dem bay dugg suñu biir néeg yi, gisuñu kenn kuñ ci dimbali.
Maire Mamadou Diagne Sy Mbengue, est-ce que mos na ñëw fii?
Mus na fee jaar, mais benn yoon la fi jaar. Biñ fi jaaree, luñ ko wax, dañ ko ne ñun xamuñu la, xanaa élection yi jub si moo tax nga ñëw fi, waaye bu doon élection yi ñun xamuñu la. Loolu la meroon nag ba tax boobu ba léegi du fi ñëw. Lu ñuy def ci Tivaouane tamit ñun kenn boolewuñu ci. Lampe solaire yi ñuy dégg dañ koy dégg, tëli yi ñuy dégg Tivaouane dañ koy dégg, lépp luy am ci Tivaouane dañ koy dégg, waaye duñ ko gis. Kon nag moom buñ ko gisee, buñ ko diggee dinañ ko gëm, ndax lu mu séq ak ñun ñu koy def.
Ñu jël maire bi, maire Aram Kane.
Waaw, maire Aram Kane.
Maire, lan nga ñu mën a wax tey ci Ablaye Ndiaye Ngalgou, visite bi mu leen defal ci seen koñ?
Ah, xanaa kontaan ci Ablaye Ndiaye, ndax Ablaye.